Bi ñu ko bàggee, ñu daal di koy boyal mu naaw. Moom masu faa jaar, kon xamul biddéew yi, xamul dara. Ñu dem néegi ko ca garab ga ca fa ndeyam ne picc ma naaw. Similaak saala ñu xëy benn suba da gis ko mu ni cëpp ci wetu ndey ja, ñu àndandoo. Tubaab yi gàtt ni mënatu la ne, ni lii moom mënatunoo dem ñun. Ma jël sama sept place bi may egg si fekk na daanaka sëñ bi ngi bëgg tëdd wala guddi na daal. Ma ñëw fëgg ni fëgg ba ni ko tey jii dinaa loo xam ne tubaab yëpp gàgg nañ. Nettali ko mbir mi, mu ni ma tubaab bi duñ ko xam ba ilaa yow bi tii. Kooku mooy nafsul mulhama. Nitu Yàlla ya daan ca jaar te taxul nga àgg fenn. Nafsul mulhama, l'âme inspirée, suñu borom bi moo leen di yenkewal picc yi ba ñu àgg fa nu jëm. Amaaratu bi su lawaama mulhama eggagoo sax mut am mutma inna. Mu nettali ba ca nag pour illustrer ko benn koo xam ni kii taalibe la ci kër gi, dem ci àll bi muy taw di dënu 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 bu metti. Ni mu nekk ci diggu àll bi, mu daw làqu ci benn garab goo xam ne am na lëm ci biir. Nee na ni mu taxawee nii ba ca yàgg rek, benn jaanu ñàngoor goo xam ne kenn xamul lu mu toll daal di yëngatu ñox-ñoxi ci biir lëm bi. Mu defe ni daf koy attaqué, mu daw génn. Mel na moom it dañ ni ko fii fii toppal jaan ci, mu daal di génn dem ci benn feneen mu làqu ju mu taxaw fa. Fraction de seconde, dënu bi ñëw mokkal garab gi def ko dóom. Mu ni ma loolu mooy ilham mulhama, sunu borom bi moo ko yenkewal, moo ko inspiré. Sëñ Sam yooyu lay wax, xam ne da ngay delloo Yàlla yëfam, yëfam ngay delloo Yàlla yëfam. Ndax xam nga ni jaww ji li fi nekk ci ay biddéew, nekk fi ci ay planète ak yu kenn xamul, ah inna fi xalqi samawati wal ard wa ixtilaafi layli wa nahaar, ba ca fa aaya ba yem, bato yi daw ci kaw ndox mi, ah taw bi wàcc di dundal meññat bi, ah yooyu yëpp suñu borom bi ni inna fi zalika ayatin li qawmin yatafakkaruuna. Sëñ Saam ni di leen fikkar su ngeen bëggee xam Yàlla. Li qawmin yatafakkaruuna. Nga xam ni biddéew yi ci asamaan ñoo ëpp pepp suuf yi ci suuf, ñoo leen ëpp fuuf. Te benn biddéew bu ne ëppe na suuf si 160 millions, 160 millions de fois. Te pepp suuf yi nag biddéew yi ñoo leen gën a bari. Te loolu du dara nag ci bindeefu Yàlla. Soo waree melax jóge ci biddéew jëm ci biddéew, daa def 100,000 at te du la tax a àgg ca biddéew ba ca des. Digg bii la gën a jege. Waaw, 300 000 at daa ko def te du la tax a àgg ca biddéew ba ca des. Te nag melax nga war, melax ngay war, sooy dem melax ngay war, te melax 300 000 kilomètres lay daw par seconde. Moo tax xam nga ne Yàlla ko ko ñeme doo nit. Ali baaba ko banna ah ah loolu li lépp nga koy daw ci benn mbindeef te mettul pepp ci li Yàlla bind. Moo tax Yàlla ni ñemewu leen maa bokkaale kenn, waaye nit dana bokkaale ak Yàlla ku nekk. Wa mina naasi la du teg ca aaya ba, wa mina naasi man yattaxisu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka hubbillahi wallazina amanu ashaddu hubban lillahi. Sëñ Saam moom foofu la lay yóbbu, moom yooyu lay wax.
Su ko defee nga sawar di lijjanti yooyu. Su ko defee balay ngoon fekk na kii la nga naan bés bi dafa gaaw, fekk sëñ Saama fa jaar. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ak sa waaw, ak sa jërëjëf sëñ Ablaye Diop, waxtaan wi amatina solo sax la ñuy wax, amatina solo macha allah. Ñaan suñu borom nga yàgg koo teewe barke Sëñ Tuubaa, suñu borom bàyyi la ak sa sago barke Sëñ Tuubaa. Ndax it moom jàmbaar la ci Sëñ Saam, jàmbaar la it ci kër gi, jàmbaar la ci soppe yi. Ndax at ma Yàlla dogalee ñu suñ première ñu ñëw fii, boobu ma ànd ak Seydina Omar mii, booba yaakaar naa cette place bi ñu jëloon sax feesut. Kera biñ ñëwee fii fekk bàyyi si liggéey ci këram gi muy jàpp, ñu tegtal ñu ko, ñu dem fa, moom moo ñu tegtal Sëñ Ablaye. Kera moom mi ñu ngi ko fekk këram, fa lañ ko fekk cette place bi ñu yoroon. Waaw, kera sax xañ na yaram xaw sutante, waaye teewut nii la def ak ñun, waxtaanal ñu Sëñ Saam. Booba nag mar nañ lool Sëñ Saam moom. Waaw, mu waxtaanal ñu ci lu yu yéeme daal. Waaw, te booba xañ na jumtukaay yi am léegi pour duglu Sëñ Saam booba amut woon. Booba rarement nga koy ngay dégg sax kaset Sëñ Saam. Waaw, ndax booba jamono ji demewut woon nii. Waaye boobee ba léegi teggiwut tànkam, saa su ne mi ngi koy ànd ak ñun. Mosuñoo ñëw ci kër gi te fekkuñu ko fi. Yitte yu mu am dina ko bàyyi ngir ñun, waaw, ngir suñ teewaay bi. Loolu nag bu ñu ko defee dañ koy delloo cant bu baax a baax a baax, di ko am cofeel ci moom bu baax. Xañ na jamono xat sax yu ci bëri nii dañuy bëgg di jokkoo ak moom sax, waaye jamono xat. Waaye daal fu ñu toll nit ñi yëgee Sëñ Saam dina xalaate njabootam gi, dina noonu lañ lay xalaate, dina ni yëgee, ndax kenn nga ci suñ ci soppe yi, kenn nga it ci ñun. Waaw, yéen suñu borom fay, moom mi am fay. Kàddu yi am na solo, waxtaan wi it macha allah. Fi nga loolu ñaar fi nga génn baax na, waaye fi nga génn it baax na lool sax. Waaw, dolliwaat nga ñu lu bari loo xam ne lu ñu umpan la, te lépp it dañuy delloowaat ci ñu gën a kennalaat suñu borom, xam ne suñu borom moom mooy aji màgg ji daal. Waaw, mooy ki amul morom, kawe ñëpp. Waaw, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di jox suñ maam Seex kàddu gi. Avant ñu ko jox nag, ndox mi ñu jënd, comme dañuy bañ kenn ku nekk indi butéel naan sëñ bi ñaanal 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 muy indi ay kii, moo tax ñu indi ndox. Ñenn ñi am butéel yi bu ñaanee ci ndox mi dañuy dem jël ci butéel yooyu, ñi amut nañ ànd ak daal, bu ñu génnee ku jënd butéel, ki am butéel dina la may. Waaw, sëñ bi it ñu fàggu ñaan nga fasal ci mbokki taalibe yépp rek.
Mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla mi buur di boroom, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi fésal suñu mbégte gannaaw ba ñu jéemee jottali suñu nuyoo ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci bopp tariixa yépp, rawatina ki nekk tariixa muridiya, nga xam ne moo kii seen soppe ñaari jëmm lañu woon, waaye benn ruux lañu woon. Yàlla boole leen lu bari, am ci loo xam ne moom Sëriñ Muntaxa moo ma ko xamal ci làmmiñu boppam digganteem ak Sëriñ Saam. Am ci yoo xam ne nag duma ko wax mukk. Nga xam ne ku ne dégg na kaset bi Sëñ Saam def seede ci moom, teel koo joxoñ, xamal doomu aadama ni kuy xettilee la ëllëg cëtim moo fi wutu sëñ bu mag bi. Barki dem biñ demee Tuubaa rek yu mel noonu moom junjaat na ko, moom yi seede. Di beral nuyoo nag suñu sëriñu bopp, muy Sëriñ Sayar di xalifa maam Cheikh, di jottali nuyoo njabootu Sëñ Saam gépp, tàmbalee ko ci man ba ci dongo yi nga xam ne ci kër gi lañ yaroo woon, rawatina nag ñi daan ànd ak moom ak ñi mu jur ci biiram ak ñi nga xam ne moo leen jur ci ruux. Di nuyu ñëpp rek, di santate suñu boroom, ndax lenn dañuy faral di wax ne diw dey jàmbaar la. Sëñ Abdou Lahad daan wax ne man musuma xam jàmbaar, ku Yàlla dimbale rek moom laa xam. Ca ku nekk la nga am, soo liggéeyee dangaa def ndigal suñu boroom, ndax dangaa sabablu.
Waaye lam la may wala boog la nga jàpp ni danga koo jënd, njëgg moom moo la ko defal. Ndax sëñ Ablaye wax na ko sànq ni kenn ku ci nekk suñu boroom defal na la ay istixdaat, muy ay waajtaay ak wala ni mu ko waxee kéem sa kéemtalaayu kàttan. Waaye loolu ba ko suñu boroom di dogal jiitu na jëfi doomu aadama yi. Ndax sànq wax na ko fii ni kër gi ku fi dugg sa yaram araamal na safara. Loola ba muy am ñun ñii ñëpp kenn ganeegu ci àdduna. Kon lu suñu boroom dogaloon la ci azal, naka noonu tim ni mu waajale doomu aadama yi noonu moo ko neexoon ci azal. Ndax ki juddu amul imaan defagul woon dara suñu boroom, ki juddu tim am imaan suñu boroom rek la neex. Moo tax li sëñ Ablaye wax dara ëpp ko solo, Yàlla bëgg la dafa tege ci kaw lépp. Ci suñu boroom defal loolu dañuy daal tege ci kaw ñëpp. Ñuy daane la rek fi Ablaye jeexale, ndax am na solo yu ci bari fii lu ne dégg ngeen ko. Sëñ Saam lépp lu jëm ci diine te muy njariñal doomu aadama yi, soo ko tàmbalee ca mag ñu baax ña ba ci moom, bo ñu naan buur na seeni nopp. Li sëñ Ablaye def tey jii damay ñaan nag mu saxal ko nag, ndax moom la nit ñi soxla. Ndax xaalal laahu xaalal rasul dara tegewut ci kawam, am na njariñ lool. Waaye nag nitu Yàlla waxtu woo génnee bachariya wala insaaniya ci boppam noonatu la nekk nitu Yàlla. Kon dafa am beneen xam-xam boo xam ne doomu aadama yi dañ koy xam ngir fàttali ko suñu borom. Ndax istidaad yi am na ci loo xam ne zahir la, mooy jëf joo xam ne ci jëf ju nekk la sax day am sabab, am lu tax nga def ko muy ay laji, waaye nag day am ay jeexital ci ñi nga xam ne ñoo ca jot, wala ñu fekke ko, wala ñu dégg ko, wala ñu dund ko. Waaye dafa am ay cër yu suñ boroom defal doomu aadama, amu ci benn cër boo xam ne des ci teg bët. Suñu boroom di ko waajal façon waaj foofa tam dafa am buntu mu ko ubbil ngir yeneeni xam-xam. Moo tax xam-xam yooyu neewaan na nga dégg nit ñi di ko jokkalante. Bi ci gën a suufe, sëñ Ablaye wax na ko sànq, nga xam ne suñ boroom daf lay waajal defal la organe nuñ ko waxeeti, cërub nga mën di xalam. Nit ñi bokkale wuñ ko. Damaa gis man ci li ma dund nit Yàlla yi fi nekkoon yëpp ci kër gi, tàmbale ko sëñ Saam, sëñ Abdou Salaam, loolu daf leen a ñoroon lool ba kenn ku ci nekk ci ñoom da nga daan faggulu ay kaset. Kon loolu bokk na ci li nga xam ni war nañ ko di jëfandikoo. Inama yaxsha llaaha min ibaadihi al ulamaa, ñi gën a ragal Yàlla ci jaamam yi mooy boroom xam-xam yi. Xam-xam nag lépp lay làmbu, ku ci mel ne sëñ Saam, ndax ku ci nekk suñu boroom su la yónnee la nga taseel ca jamono ja moom ngay fësal ngir nit ñi jot ci, waaye du caa génne sa xam-xam foofu la yem wala boog foofu lañ koy xiyaas. Toll nañ ci jamonoy technologie ba doomu aadama yi tim gën nañoo ñor ba daañu mën a dégg wala boog sax ñu am lu ñu for ci loo xam ne soo dolli woon 50 at ca gannaaw ñooñu moom duñ ko dégg mukk, du mën a dugg seen bopp ndax jumtuwaay ya may leen woon ñu xam ko. Moom la tubaab di wax rek li ñuy wax épistémologie, la science à l'âge de sa technique, maanaam xam-xamu science matériel bi ñu koy expérimenté fa mu toll ci xereñ rek foofu la xam-xam bi mën a toll, du ko mën a dépassé. Waaye loola ci xam-xamu zahir rek ci la wundu. Wax na sànq ni vidéo yi mu wax ci benn côté moom, maanaam distance yi. Distance yi suñ ko tàmbalee comme ni nga ko wax, soo waroon ci melax, am na benn vidéo bu ñuy wax Proxima du Centaure. Proxima mooy lu jege, waaye ci constellation bi mu bokk moo tudd Centaure. Soo waroon ci melax Di def ni mu ko waxee 200 kilomètre, 200 000 kilomètre seconde bu nekk, da nga daw 70 000 siècle doog di àgg ci biddéew bi la gën a jege. Ci diggante yi nag amul widdul nag, benn lu ci nekk sa diggante ak moroom am na lu fa nekk loo xam ni dañ koo jàppe ni lu mel ne cóola la, waaye day réagir, maanaam su réagir nu ñu ko waxee, maanaam su fekkee ni dara dafa xew moom nam cay taxawee day mel na ni comme ñun suñu ruu yi ni muy ruu nu muy dundee ci kii. Xam nga ne am na biddéew yoo xam ne ñu ngi saa yoo xëyee nii bu guddi nga xool ko da nga ko gis fekk nekkatut, fekk nekkatut ba mu seeyee ëpp na junniy at. Ah, duñ koy déggee nag lu yomb yomb la. Waaw, pour ma xool nuñ koy xiyaase, su fekkee ni biddéew bi 70 000 at la dund, 70 000 at yooyu moom ngir ñu gis ko ceeñeer yi muy sànni ñun moom la ñuy gis. Ceeñeer yooyu mën naa voyage lu ëpp 70 000 at yooyu te du accès gum ci ñun, fekk na moom jeex na bu yàgg ndax diggante yu sori. Jant bi saa yu xëyee suba su ne dang, su ne jekki-jekki ni say rek sànni lumière am boobu dana def 8 minute ak ay seconde doog di ak ci suuf. Léegi nag comme ni ko sëñ Ablaye waxee, waxuma la biddiw yi ñu ëpp suuf si, déedéet, dafa am li ñuy wax ay système. Système boo gis biddiw buy leeral moo koy jiite, mu am nag yeneen i planète ay suuf yoo xam ne suñu borom da koo bind ñoom ci boppam dañuy doon lu dëgër, waaye biddéew moom daanaka day mel ne gaz buy tàkk rek. Loolu lañ tuddee système. Système boo gis nag day am lu ñu tuddee univers. Univers bi ci système yooyu mën na ci am ay milliards. Univers boobu ci boppam soo ko xiyaasee ay milliards ngay doog di am galaxie. Galaxie boobu ci ay milliards ngay xayma doog di am benn ama. Ama boobu nag ci boppam, ama yooyu nag benn bu maanaam bari nañ bari waaye goo xam ne ci moom soo jëloon pepp suuf ci àdduna yëpp di ko wàññee, da nga jëlaat pepp suuf yi ci boppam ñetti yoon, pepp suuf bu nekk da nga ko jëfandikoo ñetti yoon yi nekk ci te doo ko jeexal. Loolu mooy kattanu suñu borom. Ci amu ci nag lenn loo xam ne am na benn seconde buy rëcc ci saytaraam, maanaam ci ay loxoom wala bokk mu bañ laa xayma. Liñ ciy firndeel rek mës nañ koo nettali, booba man maa ko seetaan ci yu demee noonu ci gëstu bi. Wenn sax bi tubaab bi demee ba gis ni loo dagg ca moom mu jebbi, ñu daal di koy njëkk a jël dëkkal ko fii. Biñ ko dëkkalee fii, waaye fee lañ koy joxe mu lekk, tàmmal ko ba su xiifee day jóge fii mu dëkk dem lekk fee, su reggee dellu si waat toog fii. Sax woowu ñu daal di koy jël dagg ko ñetti dagg yóbbu leen fële. Bañ ko daggee foofu yar leen foofu, geen bi nga xam ne ci boppam wàll yu nekkoon ci geen bi daal di sax ndigg ak bopp, ndigg la daal di sax geen ak bopp, bopp bi ci boppam daal di sax ndigg ak geen. Ñu daal leen delloo si waat nag fii ñu cosaane woon, jël bi am bopp bi bu njëkk bi moom delloo ko fële, nga xam ne yële ñoom mosuñoo ñëw fii bi ñu am bopp, waaye ba waxtu wa jotee dañoo dem añi fañu war a añi, ba mu jot reer jotee ñu dem reer fële. Ñuy laaj nag xam-xam bi su fekkoon ni kon ci bopp bi la nekk, lu tax yii nga xam ne ci moom dañoo saxe feneen nan nañuy xamee ne fan lañu war a añee ak reer. Mu amaat nag benn question boo xam ne sëñ Assane moo ko fi posé. Xam nga léeg-léeg fii la ñuy toog ci yu mel noonu la ñuy wax. Léegi ñu ne xam-xam boobu ndax naka jekk dafa nekkoon ci àdduna bi, waaye wala boog waxtu wam ko soxlaa la ko suñu borom xamal. Xam nga suñu borom day Yàlla, Yàlla mooy benn doo ko mën a bañ a nekk, ca tim dara mënul rëcc ci li la neex. Ca su fekkoon ni léegi ci boppam da ngay toog rek def sa programme bàyyi, dafay mel ni ba nga defee programme bàyyi ñi ci des dañuy lay yëg rek, waaye du ñuy yëg tim ni yaa ngi dund ak ñoom. Maanaam li ma koy bëgg a wax ni comme par exemple Ibrahima Ndiaye mii su yoon benn machine boo xam ne réglé na ko ca këram bàyyi ko fa, nga xam ni su heure sàngam jotee mu taal boppam, su heure sàngam jotee mu fay, comme ni ñu koy defee lampe solaire bi. Su boobaa moom day daal di fare fee rek bàyyi loola mu dem. Waxtu wu lakkee nag Mën nga koo bañ a xam ci suñu borom nag ci yelloowul dara di ko um. Kon amul benn seconde boo xam ni nekkut ci li nga xam ne ci boppam moom la yoree àdduna bi. Kon nag li sëñ ca kat lenn seconde bim la mën a defal nangam ci diggante boobu te mën na la faa defal safaan wa ca dara du denc li ñu ko mat a ragal. Da ngay xool ni su fekkee ni suñu li Yàlla wax ne wala xad karam naa bani aadama, suñ ko xasoon ba génnee ci doomu aadama, doomu aadama moo doon bàyyi ma bi gën a suufee ci àdduna. Ndax fii mu ne su ngeen demoon ci désert bi rek yóbbaale ween fa, soo ko bàyyee moom dana xam fu mu naane, waaye yow fokk ma rey la. Wax na ko sànq, ñële togguñu leen jëf, yoruñu diine, waaye xoolal xam-xam bi ñu am, ilham an nafsu al mulhama, nga xam ne ñoom foofu la ñuy déparé. Ñun doomu aadama fa gën a suufe la ñuy déparé, an nafsu al amaara bi suuy. Kon ñoom am nañu sirdaat yoo xam ne ci ñàkk a defal bi leen suñu borom defal cër bi ñuy moyee, ci loolu lañ ñu rawee. Nga xam ne suñu borom lépp lu mu la wax, xamal ne junni yu mel noonu ma nga ca wet gi, yoo xam ne benn du ci làq beneen bi ci des, waaye yow mi nga xam ne ci boppam yow la sa insaaniye di nëbbu leen, yow yaa koy umpale. Am ci nag ay nit, ay xaritam yoo xam ne ci boppam dana jàpp seen loxo yóbbu leen ba ne ah saa waay fii laa denc sama kii bi de, jaabi jaa ngi nii ba muy ubbi fii nangam nangam, waaye kaa ñu dem. Waaw, am na ci ñoo xam ne suñu borom defal na loolu noonu. Am ci nag ñoo xam ne ci boppam deful sax seen xel ni nangam am na ba leen koy won. Kon nag lii leen fi indi tax ñu fee toog, nañ ko sante suñu borom, ndax kenn koo gis nag li ko suñu Ablaye wax rek mi nga ca la ko ñor. Ku fi toog nag muccuk bisub raj-raj loo ba, wala dem àjjana, wala mucc ci meru suñu borom, wala boog sax nga nekk dongo bëgg nga yor sa ngërëmal sëriñ, waxuma la ak sa ngërëmal suñu borom, loolu mooy sa yitte ca ngay dox. Kon kenn ku ci nekk sa intérêt rek nga nekk. Kon nag du ñun lañu war a sant, ndax tim li ñuy toog fii tim li ngeen bëgg la ñu bëgg ah donc moo tax ñu toog a doog yéen fii, yéen tim donc ko doog leen ci sant, ndax defaluñ leen ko, ëllëg ñun ñoo koy fayeeku, ëllëg lii ngeen def tim yéen a koy fayeeku. Waaye nag jamono dafa toll foo xam ne yàgg nañoo roy, ndax dama koy faral di wax wolof, maanaam lépp lu muy def par procuration la koy def. Su dem te naaj ba jotee, ah diw ak diw de dem nañ, nga toog nag di commenter rek. Fii mu ne mag ñi ñooñu demaloon ca naaj wa, ñun dañoo nekk fii rek di commenter ak profité ci li maam Cheikh waxoon sëñ Mat Saxiir Lo, ñii ngeen di naw ak di leen topp, da ngeen di jéem a fexe mel na ñoom. Loolu la suñu borom sant, mooy li sëñ Abdoulaye wax sa kéemtalaayu kattan. Ca sëñ Sam daf ci dimbale jaam ñi, ndax mosu leen a taxaw nag di leen wax luy daanu doomu aadama, sëñ bi moo fi raw, sëñ bi noo déedéet, da leen di wax jaloore sëñ bi ngir ngeen jaar ku def nangam nangam, ku def nangam nangam. Loolu di yittey jamono ji. Beneen bi defe naa wax na ci réseaux sociaux yi, suñu borom lépp lu mu bind am na zahir, am na baatin, lépp tim lu nekk soo amee jëmm tim da nga am rawxaaniya. Bu ñu fàtte ni ba àdduna bi, ba aadama wàccee ak iblis ñu wàccee leen ci àdduna, xeex la boo xam ne du dakk lu dul bis ba ñuy dekki rek. Nitu Yàlla yi am nañ seeni ngànnaay, ñu ngi jàngale xam-xam, di defar xolu jaam ñi, di ubbi daara, di tarbiya. Nii sëñ Saam nga xam ne sëñ Ablaye waxoon na ko, daara universel la yore nga xam fépp. Bu ñu fàtte nag ni iblis tim ci boppam day jàngale, di tarbiya, di woo am mbooloo, ca kenn ku Yàlla bind ci àdduna suuf ci nga nekk ci suuf si moo la ëpp doole, ëpp la kàttan. Mu am jukko yoo xam ne nag moo ko ëpp, moo ko dàq ñëpp, mooy dana nëbb boppam, nëbbatu moom moo ko dàq xuri. Ndax da nga nekk ci lenn léeg-léeg sax fekk moo la ci dugal, nga wëlbatiku jàpp ne yow sa càgganteeg bopp la, ca fekk dama moo la waajal booba sax sa waajur sax gëneegut àdduna. Benn Ñaar, dina la nëbb sa bopp. Nu mu lay nëbb sa bopp? Ndax nit ki su demoon ba àgg ci capacité, maanaam xereñ ak capacité, maanaam may gu ko suñu borom may ngir mu mën a jëfandikoo ni ko suñu borom bindee. Ndax am na insaan fi ahsani taqwiim, nga xam ni boroom xam-xam yi jàng nañ ni ba aadama wàccee ci suuf ba nëgë ni amul benn doomu aadama bu mës a jëfandikoo, maanaam xelam li mu ko may, amul benn doomu aadama boo xam ne xel moom su ma doon 100 jëfandikoo ko ci lu ëpp juróom. Nga xam ne xelum doomu aadama capacité may na ko ba nga xam ne day mujj di mën a deltu ginnaaw, di dem ci kanam, lépp lu mu bëgg a xam dina ko xam ci suñu ci Yàlla àndee nag, ndax Yàlla moo wax ne fi ahsani taqwiim, loolu moom Iblis sax génnu ci. Waaw, te gis nga da ngay gis doomu aadama boo xam ne dana rawee moroom ji diggante maanaam gunóor bii ak golo gi, kii gën koo muuse kii, te ñu bokk nag ndey ak bàyyi tekki. Nga xam ne kii dafa defar xelam, ndax nag istin daal day ñëw muus moom wala am xel moom dañ ko judduwaale, waaye dees na ko suuxat. Kii pratiqué du yem ak mukk ki nga xam ne pratiqué wut. Réseaux sociaux yi, Iblis dafa ci jamono ju nekk ni Yàlla di wàccee ay mujaddid ñuy tajdi diine yi, gannaaw bi mu wàccee yonent yi, nga xam ne ku ñëw doomu aadama yi ràppal nañ diine jooju, mu yónni keneen. Naka noonu bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mujjee, nitu Yàlla yi di ñëw ba jamono ji ñuy toll, Iblis tim noonu nitu Yàlla di jëfandikoo jamono fi xel yi toll ak ci kii, Iblis di leen di raw tout le temps. Nga xool ni xoolal jumtuwaay yi muy jëfandikoo yëpp. Barki de maa ngi ciy toog benn waay bokk na ci ngànnaayam xaalis. Xoolal lu 7 milliards de personnes suñ xëyee suba moom la ñuy wut, ci kenn musu cee doyal. Mu bokk ci ngànnaayam, ndax waxtu woo ci doyalee dutu am ci yow sa dutu am ci yow say tara, maanaam dutu la yilif. Moo tax ku la ëpp milliard su ma noon nangu sa dërëm bi nga am nangu ko. Naka noonu nag loolu moom ci sëñ Ablaye laa ko jànge woon, yaa ngi koy fàttali ko, laaj naa la ko ñetti yoon conférence bi nga defoon fii ci école Ndiagne, ci li ñu koy waxati référence yi ñu jël ak idole yi. Lu bari nag ci laa sukkandiku def ay recherche yu bari ci kii. Nga xool ni Iblis dafa jaare foofu. Li may njëkk a tàmbalee mooy xool leen mike yi ñuy génne rek ci information yi. Benn secret bi ci njëkk a nekk, doo gis mukk ki nga xam ne mooy ki gone yi di roy, doo gis ndeyam mukk, doo gis baayam mukk. Nit ñi bàyyiwuñ te loolu dafa am jeexital, ndax sa soo juddoo kilifteef gi njëkk mooy ndey ak baay. Fexe nañ ba nga xam ne ci boppam gone gi seetaan ki nga xam ne mooy héros, mooy fan sam ki, doo gis mu am ndey, doo gis mu am baay, doo gis tim mu def lu doomu aadama man. Su ko defee gone gi day jàpp ni kii kat li mu man sama baay ak sama ndey mënu ko, kon kii moo féete kaw. Léegi nag kii lay gën a respecté, moom lay gën a yaakaar ci gannaaw bi ñu taxee. Nga xam ne ay secret la yoo xam ne secret de communication la, ndax Iblis bokk na ci communication, ci secret am ngànnaay yi mujj mooy communication. Fi mu ne gis nga rek ba ci guerre Ukraine bi, liñ lay wax lépp dara du ci dëgg, dara du ci dëgg. Naka noonu loolu la amoon Irak, noonu doomoon Syrie. Seen doomu aadama yi dem nañ ba léegi lu ngeen ci télé tu ñu gëm ko, ba mu jaaral leen sax ay soldats jóge ci réew sàngam ne ñu ngi dem di dimbale ñee, te fekk ne dara amu ci. Nga xam ne dem nañ ba cultiver suñu xol li ci Ahmed Tidiane Chérif waxoon naan doomu aadama dañoo tàmm ku leen ñàkk wax dëgg, ba waxtu woo leen waxee dëgg tax seen yaakaar. Loolu lépp soo xoolee ci ay at yu bari la ko Iblis di dox ci. Iblis ci boppam loxoom mooy tubaab gi, loxoom mooy tubaab gi, parce que na suñ borom bindee tubaab bi, waaye Iblis fexe na ba orienté ko ni du wël bi ko mukk jëm ci diine, day wëlatu tout le temps ci nu muy fexe ba noot àdduna bi rek. Yii di ñëw nga xam ne Iblis tëral na ko ci daañ ca àgg. Soo toogee fii soo amul yàqin dëgg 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 dëgg, sa xel du daal. Ay nag woo ma kan woo ma kan Allah wala xayrul makirin, nañuy pexe rek, Yàlla di ak i pexeem. Réseaux sociaux yi bi rajo xewee mu njëkk indi ay jafe-jafe ci woor ak wori. Su fekkoon ne yow mi wori fii mun loo fexe ba ka nekk Ndakaaru yëg ko, mën ngeen a bañ a woorandoo, Mën ngeen a bañ a warandoo ci du indi xëccoo, du indi ŋaayoo. Waaye bi rajo amee la ci Iblis porox ndollu. Ba mu ca paree itam rajo moom da ngay dégg rek, kon matalut. Nañu fexe ba léegi soo déggee gëm, nooy déggee gëm mooy soo déggee ba noppi nag na nga gis teg ci.
Nit du weddi nit du weddi bëtam.
Suñ la waxee nga ne ah Déedéet. Ci lañ defar télévision bi. Ah, Ibrahima Ndiaye day milliardaire la, nga ne ah daa ngi dégg Ibrahima Ndiaye milliardaire, waaye nag suñu wanee Ibrahima Ndiaye mu yore palais boo xam ne kii yore sa Rolls Royce sama ak kii nanga kii hélicoptère bi moo ko moom, dootoo ko weddi. Te fekk ni image boobu sax mën nañu ko fabriquer. Muy indi beneen bunt bu yàqu. Waaye nag ba diw mii su déggee gëm ci la muy gëm du dëgg, dañuy fexe léegi nag ba ñàkk dëgg googu mu mën koo jàllale ci ñeneen ñi ci des. Ci lañ dugal internet bi nga xam ne tey jii da ngay dégg ah seen diw de def na ñombay sàngam rek nga partagé. Yow doo xool sax xam gëm nga wala dem noonu rek nga daal di partagé mu jàll. Nga xam ne ay ñaawteef rek nit ñi nga xam ne léegi ci moom diw samp na jàkka doo dégg mu ko def ci kii, waaye diw def na nangam. Affaire ni nga ko waxati, gis ngeen li xew rek, musiba rek ngay jàll, affaire Adji Sarr beeg affaire kii ngay dégg ak xoolal ni mu occupé paysage bi éco réseaux sociaux yi. Déggoo leen mukk sëñ Muntaxa lu fi dafa lu mu occupé réseaux sociaux bi dafa nii. Ba xool li doomu aadama àgg nañ ci yàqu goo xam ne dégg lu ñaaw mooy gën a neex seen xol ci léegi lu baax. Loolu bokk na ci baatin bi nga xam ne moom la Iblis di jaarale ci réseaux sociaux bi, ndax dafay waajal xol yi ci ñu commencé yi lëndëm, nga xam ne lu bon rek moo leen neex waaye lu baax du leen neex. Ñu xool ni yamut foofu. Xam nga Iblis dafa ni doomu aadama yi dëkk naa leen, dinaa fexe nag ba ngeen dëkkee bàkkaar yu mag yi. Ah, su leen ci Yàlla dimbalee ma fexe ngeen dëkkee bàkkaar yu ndaw yi, su leen ci Yàlla dimbalee ma fexe nag ba ngeen perte seen temps ci nag ci lu araamut daganut, waaye perte temps la rek, musiba la. Ndax benn seconde ci boppam boo tuddut Yàlla wala bokk ci boppam perte temps la boo xam ne musiba la moom, doo ko dab dabaatal mukk. Ñaata minute la ñuy def ci WhatsApp yi, ñaata minute la ñuy def ci TikTok wala bokk ci YouTube bi? Dem nañ ba américain yi bi ñu defee njàngat mi, gis nañ ni bi internet bi ak ki yooyu ñu ko waxee, am nañu ko tuddee les influenceurs. Influenceurs lañ tuddee ay WhatsApp ak yooyu nga xam ci moom dañuy bañ nañ ko influenceur mooy xam ngeen li muy tekki, ki lay influencé. Waaw, waxu la nag ku lay jox xam-xam ne wala informé, ku lay influencé la wax. Parce que média ñëwul pour xamal nit ñi, dafa ñëw pour façonner leen, pour melal leen moom ni mu bëgg mu mel. Ci yow laa dégg woon kii nga ne woon ni nga ko waxatee, la Pape Ba waxoon, la télévision est le masque derrière lequel
La télévision est le masque Satan se cache pour réduire les hommes en esclavage.
derrière lequel Moo bokk pour def leen jàmm. La télévision nga xool, waaw, ab labbe nga xam ne kon xam-xam bi yamul ci xam-xamu jàng sa Alxuraan rek, ndax dëgg la baatin baa nga ca njëriñ dara ëpp féetewoo ko kaw, xam sax li ca nekk itam dara ëpp ko njëriñ, waaye itam am na ci yoo xam ne jamono moo la koy jàngal. Loola mooy tax nga doog di mën a xam Alxuraan ci fan nga koy teg. Bés bu ne nga gis ko yore kaamilam, yore juróomi jukki, leer na juróomi jukki moom du ko jàng, mbedd mu nekk mu ànd ak moom. Nga xam ne mottali ko la ko la wala boog ngir nit ñi am benn idée bii ci ñoom. Waaye lu toll na Alxuraan nga xam ne yow su doon sa waajur, maanaam waxuma sax Alxuraan, waaye sa waajur rek doo ko sonal ci mbedd yi doon war ak waxuma laa nag ci boppam meloo suñu borom. Nga xam dafa mel na ni yow fi nga teg Alxuraan di soo amoon Yàlla tam foofu nga koy teg, nga war a jàmm musiba bu mag a mag a mag a mag. Te loolu day xew ndànk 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 ci di ko kii ba bañ ciy àgg. Li ci des mooy dellu soit ci réseaux sociaux yi fi mu toll day doog di tàmbali rek. Waaw, parce que ñi ngi togg nit ñi balaa ñu leen indi foo xam ne dañ leen di yeew comme ni ngay yeewe xar mi sa kër, yar ko comme ni ngay yare xaj bi, ci da nga koy yar jëme ko ci jëfandikoo ko ak mu wedd Yàlla rek. Ci commencé na, ndax liñ tuddee les GAFAM, ñu koy wax Google, Amazon, Facebook, Apple ak Microsoft, ñi ngi jëndante di dugalante ngir noot doomu aadama bi. Fii ñu toll tawat jii ñuy wax nii Bokk na ci programme boobu danañ dem ba nga xam ne ci boppam benn da ngay mel ne ku ñu yilif, maanaam esclave, ab jaam, wala doo amati liberté. Loolu nag du neex a xaw, ndaxte xew-xew bu Iblis indi day daal di bees bala ciy nit ñi di yeewu mu jàll ci beneen. Doomu aadama yi nag, li Ablaye wax, réseaux sociaux yi ci boppam jariñu dañ koy dundu, waaye yilifuñ ko. Xam nga fi mu toll mi ngi nii, bés bu ne WhatsApp, TikTok bi, xew-xew yi rek ngay jàllale, waaye yow boobu ba léegi jëfandikoo guloo ko ngir ñi nga xam ne ci boppam mooy sa say soppe, wala ñi nga bokkal sëñ Sam, wala ñi nga bokkal sëñ Tuubaa, defal leen ci lenn loo xam ne ci boppam dina leen jëriñ, wala bokk néew na lool. Kon nag ñu tërali sëñ Ablaye waxoon rek, jamono joo xam ne nitu Yàlla yëpp dañ doon ñaan bañ koo fekke, ndax danger bi ci nekk. Ndax dañuy fàtt, bu ñu fàtte ni nag Iblis amul kenn ku mu ragal, amul kenn ku mu rus. Tey gis nañ fi mu jaarale ñenn ñi ci coobare suñu borom, waaye nag xam naa ne du leen mënal dara, waaye dina tardé, ndax suñu borom yónni moom nangam ak nangam. Waaw, nga gis wàllu yi moom ni mu ci ngalaab kenn xamul lu ñu toll. Kon suñu maas gi taxul ñuy wax. Waaw, ñii sax aw xëy wala ba ngelajo rek, ñun nag xaw ma lu xam day romb fa àdduna bi yem, ñun fii ñu commencé jël ñu ko waxati. Waaw, ci nag mësaguñ koo jàng jéem koo xam, koo xam ne soo tëdd mën ngaa tëdd ndoog moom lal, soo toogee ci bool bi ànd ak moom, soo duggee sa oto yaa ngi ak moom, looy mënti dox tim yaa ngi ak moom, ànd ak moom, te doo ko bàyyi xel mukk. Loolu moo tax mu la nëbbu boppam, nëbb la yow sa bopp, ndax doo fàttaliku mukk. Ba noppi nag daf lay nëbb Yàlla teg ci, ndax waxtu woo fàttee sa bopp Yàlla réer la. Benn magu jëm dafa waxoon ne waxtu woo wonee doomu aadama yi Yàlla ba ñu xool ko ba gis ni léegi mooy Yàlla, dañuy wëral di ko yow xool la yow mii leen ko joxoñ, ndax xéewal gi ngeen def. Waaye waxtu woo leen wonee sa bopp nag, suñ la xoolee xool seen bopp, daanaka doo leen tànnee lenn, ñu jéem a xool léegi ku leen ko Yàlla ñoon la ginnaaw. Réseaux sociaux yi foofu la jëm. Téléphone bee ko jiitu. Ana léegi kenn ko fi mën a tàggoog téléphone am? Du kenn. Waaye kaamil ba nga yor wala xasida bi wala leneen ba ci sax sa portefeuille wala sa carte d'identité mën ngaa tàggoo xaar ba ngoon. Waaye téléphone bi ci li gën a mooy daf lay fàttali boppam. Heure boo ko bàyyee soo dellu si looy njëkk a xool kan moom moo woo téléphone bi ngay njëkk a xool, balaa ngay xool leew sa xol, balaa ngay xool sa diggante. Ci li gën a doy waar mooy da ngay wax ba sonn dara mun loo wax ba nit ñi dëpp mokk mënut a nekk, ndax suñu borom moo ko dogal. Waaw, ah suñ saa waxoon xaar dee. Waaye nag dana am ñenn ñoo xam dina am i jeexital ci ñoom, léeg-léeg ñu dellu si, léeg-léeg duñ dellu si. Ndax nag su fekkoon ne nag ñëpp suñ leen xuppee wala ñu kii itam ñëpp bañ, du jar ñu yónni benn yonent wala boog ñu yónni nit koo xam ne jëriñ doomu aadama yi. Américains yi bi ñu defee étude bi xool ni bi réseaux sociaux yi ñëwee, suñu dajalee doomu aadama bi ci nekk li nga ciy def ci ay minutes, ñu boole leen taqale leen, moo gën a gudd ba Yàlla wàccee aadama ba jamono ji. Suñu jàppoon 5 minutes sëñ Ibrahima Ndiaye Kébé, man sama bos 10 minutes nii nangam nangam nangam, dajale leen de bañ ko calculer mat lu mat 40 millions yi kii at. Ndax 7 milliards de personnes koo jël ci moom une heure de temps rek, te une heure de temps bi kenn ku ci nekk da nga ko def semaine, da nga ko def semaine bi, soo ko dajalee da nga ko def une heure de temps lépp nga calculer ko nga xool. Maanaam dañoo am noon bu ko mat ba ëpp ko. Nag damaa jàpp ne kon nag leen rek moo fi des. Ñun suñu bopp amuñu benn kattan lu dul ñaan, addu'a silaahul mu'minin, ñaan suñu borom rek mu musal ñu ci. Waaye nag ñaan tim nag bokk na ci charte yi nga sabablu ñaan lu jaaru tim, maanaam Yàlla na ma Yàlla defal nangam te jéemuloo, Wala Yàlla na ma Yàlla suural ca bool bi toog ci buloo def sa biir. Waaw, jéem ba noppi, ndax suñu borom nag du fekk kenn defal ko, déedéet, da ngay tàllal sa loxo mu jàpp ci xëcc. Kon nag sëñ Ablaye bi moom laay waxal, yow mii la fi sëñ Sam santoon nga waxtaan, man sama waane dong ma ci dugal ak léeg-léeg di njatt la. Beneen yoonee nag lu ci dul nuñ ko waxati nuyoo jeex na ak ñaar duma ko ci def. Waaw, incha allah, jërë ngeen jëf.
Waaye lii mu tëjee waxtaan wi, su ma waxee ba noppi xanaa dana ko tëjee, ndax man loolu xaw ma lu ma xamul moom te mënut a ñàkk, dañ koy jox rek ni ko xamal nu loolu. Waaw, ndax moom
Bañ naa ko ba dégg nga wax lu ma fi waxee dama naan ci yow laa ko déggee. Kon
waaw, loolu Yàlla defal tawféex rek. Moom daal ñu ngi leen di gërëm. Waaw, di gërëm sunu sëriñ si, ndax moom dëgg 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 war nañ koy ñaanal ak rakkam yii. Ndax xoolal bi ñu jógee Kër Massar, danoo jógee fii dem Kër Massar dimanche, ñu ñibbi si Louga xaaju guddi, ndax boobu la siyaare Tiwaawan bi, booba la woon de, booba la woon. Fi nu jaar sax ñun xamuñu ko ba génn. Mu yeewu dem dëkk ba, lu mu tuddati sax, Wuro Soogi, ca soppe sëñ Sambe. Jóge si Wuro Soogi dem dëkk ba Jaawara, ñibbisi ñu dem Ndar, Jaawara teg ca Bakel, te otoom la yor, wuti wu fa xaalis ndax du ko fa am. Daf leen di ñaanal kay ñu mën la ñu mën, ñu mën lu ko ëpp. Dellu si man yooyu yëpp topp ma ci nag, man nee naa ko yooyu moom ndax accidenté laa te ay morso laa. Jóge fa dem Kédougou, barki dem la ñëw, te lépp ay soppe sëñ Sam. Dana jël otoom dem Guinée Bissau ci ay soppe sëriñ Sam. Xam nga kooku kon war nañ koy ñaanal.
Yàlla fi yàgg lool te
War nañ koy ñaanal mu yàgg fi te wér, ak rakkam yii nga xam ni ñu ngi topp ci gannaawam rek. Su mënee dem, ñoom ñi fi des a tax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ah, bisimilah. Waaw, dafa am leen loo xam ni ku ci nekk suñu borom yow la ko jagleel. Ak kullun muyassarun limaa xuliqa lahu. Man sama jëmm ji li ma ci mën a supporter ñu bari mënuñ ko supporter, loolu dees koy nangu. Ci tim wax dëgg damay jàpp ni man mi ndax damaa xaw a égoïste rek, ndax xam naa ne su ma tiyaaba laa fi jëlee ci dama jëriñ ëllëg. Waaw, loolu moo tax rek. Waaw, nit ku ci nekk ak yoonu rek. Loolu rek la bu ñu naxante. Ah, fii ku fi yeewu ku ne la ngay liggéey pour fële la. Waaw, nekkuloo ci leen parce que gisuloo fi kenn. Barki démb leer na ma ne fii gisuma fi kenn ku demoon ci stade ba ba ñuy football kii. Ñoo yaa nga ci la leen neex. Buñ leen ëpp fula nag, ñii ngi dem ca baar ba, ñii ngi dem wuti xaalis, ñii nangam nangam nangam. Comme Yàlla def na leen ci boppam, tànn leen ndax bàyyi na seen xel ngeen di bàyyi feneen fa ñu jëm ëllëg, ca duñ fa jóge mukk nag, duñ fa jóge mukk. Ca lii ngeen di dox dafa gën leneen lu mu mënti doon, lii ko gën. Suñu borom nag defal na leen tawfeex, ku ci sàggan ba jëfandikuwuloo fi mu ne, su fekkoon ab xaalis dañ fi jóor nii rek ni ku nekk na jël, ku nekk dan la jaral sax xeex. Te fa ñu jëm lañ fay fekk moo ëpp njëriñ lu àdduna, ndax di sëñ Saam dana dara rey àdduna jarul dara rey alaaxira, ndax amul foofa lenn lenn lu mu tuuti tuuti mu doon benn seconde ci boppam boo koy mucc safara moo gën àdduna ak li ci biiram. Te yaa ngi am daanaka 60 at, 70 jëm 80 at yi la suñ borom may opportunité, maanaam nga am chance jëfe ko ngir loola.
Alkaysu man daana nafsa wa amila lima ba'dal mawti. Ki yow dëgg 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 am xel dëgg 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 mooy ki nga xam ne diineel na nafsoom, maanaam yar na bakkanam, liggéey na bakkanam ngir liggéeyal li nga xam ci moom moo nekk ci gannaaw faatu. Sama rakk yi nag ñii su ma leen bàyyi woon ñu dem, waaye damay nettali benn xissa rek. Seydina Huseyn ak Seydina Hasan mës nañu jotee, na xam na ne ay shérif lañ. Ci seenu mbaax Seydina Huseyn fàttaliku ni dégg na ci yonente bi maamam mu ne ñaari doomu aadama kat suñu amee aw dig, ki gën mooy ki njëkk a fekk ki moroom ji ni ko baalu ma, man ni ko baal ma, même su fekkee ne mu daal di ñëw ci Xasan ni ko nag man su ma sañoon nga gën ma, su ma sañoon nga gën ma, kon nag dama lay forcer yow nga ñëw baalu ma ndax nga am nga gën ma, ndax sama maam loolu la ki njëkk a baalu. Kon nag noonu la lii nga gis ni noonu la ñuy liggéeyee. Waaw, day nekk fii ma nekk fii, keneen nekk fii, keneen nekk fii, te kenn ku ci nekk nag am nga sa cëru bopp, waaye itam dafa am lu la suñu borom sant, te ki nga fi bàyyi itam am na lu la sant yaa nga ci. Man lii sëñ bi muy dund daf ma koo wax ba noppi, juróom ba juróom benn nit kenn ku ci nekk gént nga sëñ bi muy laaj ndax man maa nga ca loola. Ku ci nekk nag am na lu mu wax ak Ablaye léegi wax nañu mbiram, keneen dina am mbiram, te sëñ Saam noonu daan doxale, kenn ku ci nekk la mu séq ak yow keneen du ko xam. Kon nag sant ñëpp rek. Waaw, te mu gis naa ni amu ci kenn ku yeewul, ci amu ci kenn tim ku tegu ci yoon wi, te gis ma ci tim kenn tim ku bëggul lu baax. Ñu nag yéen a yem rek, ndax yéen ci est-ce que sax gënu leen ñu, ndax yéen a ngi jógee ba Dakar ñëw fii, ñun dañuy toog rek. Yéen su at mi weesoo su teyee nii leer na am ne yéen a ngi tàmbaliwaat pour déwén. Mooy def lu ko neex. Sëñ Ablaye wax na ko sànq, fadla bi yadillaahi yu'tiihi man yashaa. Waaw, du caagéen nag kii sant Mbay, kii sant Mbàkke, kii sant si déedéet. Sëñ Tuubaa fekk na fii sant wi, waaye suñ koy topp tey du sant wa, déedéet, jëf ja mu jëfoon la suñu borom dong la. Ku fi nekk ku ñu soo ku ne ba ñu topp ba ci sëñ Saam mi mbay gi doo ko fay fekk. Xam dëgg la nag, nitu Yàlla fu mu liggéey su fa jógee léppay barkeel, léppay barkeel mooy ab taw rek. Waaw, su tawee moom féppay tooy, perong bi sax dana tooy, day gaaw a fer nii rek waaye dana tooy, féppay tooy. Nitu Yàlla noonu lay def. Kon nag jërë ngeen jëf.
Madina day jooy, Islaam a ngay jooy, Sëriñ Sambay ñibbi na. Makka da ngay jooy, Madina day jooy, Lislaam a ngay jooy, Sëriñ Sambay ñibbi na. Kuy jooru joorul, kuy daanu daanul, li jooy xaajul, Sëriñ Sambay ñibbi na. Naafila mooy jooy, am farata yaay jooy, ca weeru koor waay, Sëriñ Sambay ñibbi na. Kii li mu def ci lislaam jommal na saamam, moo niru maam daam ak dëgg jib naaw. Kii li mu def ci lislaam jommal na saamam, moo niru maam daam ak dëgg jib na. Sëriñ Sambay doo dàq yaaraw, mbay sang doo jëw, àdduna yaa xew, sa dëddu gi jot naaw. Naafila mooy jooy, am farata yaay jooy, ca weeru koor waay, Sëriñ Sambay ñibbi naaw. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun Alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Barke Baye Samba.
Yàgg lool te wér.
Maa la bëgg Mbay sang man, yàlla na fi yàgg, man bëgg naa la Mbay, yaay sama xol, yàlla na fi yàgg. Mbay sang, yàlla na fi Yàlla yàgg.
Amiin, amiin, amiin.
Barke Serigne Touba, maa la bëgg. Yàlla na Yàlla yàggal la fi.
Jërëjëf.
Mbay sang, yàlla na fi yàgg. Sëñ Ibra, jërëjëf Mbay, yàlla na Yàlla yàggal la fi.
Buñ jébbalee kii bi mu ñëw. Wala xool wax ko mu ñëw.
Doo leen may ñu siyaar ñun.
Moussa Ba, ñu ne may soxna ñu ziar.
Yëkkati saak bi.
Le temps Ibra di ñëw. Ñëw ànd ak ziar bi. Sëñ bi bu ñëpp soxla ñu concentré wu ci. Bismillah, may. Bismillah. Soxna, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen.
Soxna yi, soxna Maam Jaara ñu ngi fële sànni.
Satala yeeslukaay yi mi ngi ci biir, ku bëgg a yeeslu rek, bu yeggee ci biir dana mën a yeeslu.
Lool moom ker dañ ko wax siyaar bi rek mu daal di Ànd ko këppee lool nag, ñaanal leen bu baax.
Duggee fan ci biir.
Waxtaan bi dafa doy, waxtaan bi dafa war a yokk, waxtaan dafa war a nekk continuer. Waaw. Buñ paree, buñ ñaanee, buñ paree, ñaan leen ñu ba pare, ba ñaan ci ba pare, te buñ jébbalee ñu boole ko banque ñu indi ko carton, jébbal ko liggéey bi lépp. Waaw, dégg nga. Dañ ko indi, waaw, dañ ko indi tey moom.
645.
Nee na képp ku ko bëgg a teewluwaat, mën nga koo topp Touba Thialé TV.
13. 66.
Touba Thialé TV. Xam naa ku ko
645 13 66, waaw, baax. Xaadim Tall, waaw, Xaadim Tall.
Moom tam muy
Waaw, moom boisson originale ak kii yu bari, marque yu bari moo ñu koy
Kaay, kaay.
Waaw, ne ko Moustapha Dia rek sa tudde naa ko doom sax moom. Waaw, sama wëllëre lool, waaye su ma ko waxee sëriñ mbir dal ne ko damay siyaare ci saan, day sonn lool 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 lool, wax dëgg Yàlla. Démb puus puus bi ma andi.
Bis bi daa léegi sëriñ bi def ñaan.
Bismillah.
Waaw, kees gi jëm ci daara ji, mu ni mu ñëwaat, mooy carton bi ñëwoon sànq, carton bu mag boobu, waaw, boobu la, waaw.
Carton bu mag bi, waaw. Ñaar, ñaar.
Bismillah.
Dëgg la de, pikirum dëgg la de.
Baaraka.
Kon ñi ngi jégalu bu baax, ñu jébbale Sëñ bi liggéey bi.
Dëggal mu naan la bëgg.
Su ko defee, comme niñ ko baaxoo at, niñ ko defee woon at mi passé, Dañ cee jiital ñaari kaamil alxuraan yoo xam ne, ndax ku ne xam ne laytaay ji Sëriñ Sam moom ku ko tudd rek tudd alxuraan.
Jox ñaar rek baax. Joxal ma bàyyi sëriñ benn.
Moo tax ñu bëgg at mu nekk addiya ji ñu ci boole kaamil alxuraan, jébbale waale ko sëriñ bi. Su ko defee kon sëriñ bi ñu ngi lay jébbale, ñu ngi lay jox addiya ji Nga ñaanal mbooloo mi bu baax a baax.
Waaw, xam nga taxaw na ci rek ay kii rek, sant Yàlla de, wax dëgg Yàlla, ndax
Waaw.
xam nga liggéey moom bu taxawee ay fan rek dina xaw a tardé lu bari, dina tardé lu bari, waaye du xel tax.
Kii bi soo gisee kii mooy kii dafa joxoon benn.
Waaw, am nañ ci joxe cër rek.
Bi am
Boo liggéeyee rek mën ngaa fàtte lu bari.
Benn ngi nii boobu mën nga ko xaaral ma Tël boobu indi benn, def benn.
Loolu la kay. Waaw.
Baax na, jox jox. Waaw, sëñ bi xam naa dama koy dencal boo ko danaa ko dencal ko.
Xool loolu rek.
Ko dencal. Ah, ba sëñ defaral defaral ci biir.
Xoolal loolu rek. Kéemaan dëgg la, kéemaan dëgg la kay.
Bi daa jeex. Waaye bii kii rek na yaatu na yaatu na ngeen yaatal bii bu ngeen yaatal ko yaatal.
Waaw, moom kay danga koy fàtte rek, Yàlla moom noonu lay def, bu indee kii rek bu yàgg, bu jeexee da ngay jeexal. Ndeysaan. Ah, wér na, wér na, wér na, wér kay nga. Loolu koy lu wér la moom, loolu koy lu wér la. Waaw, fii la ñun dañoo ñëwoon nii Louga sax. Waaw, sëñ Saam lañ jaar si woon. Waaw, yow koy teew nga, ndax teew nga, ndax maa ngi toog ci kanamu sëñ bi nga woote kay, teew nga.
Bàyyi sëñ bi ñaan.
Moo tax ma ne am nga baat yi.
Kon
Waaw, incha Allah nangu ñaan rek. Waaw, incha Allah, jërëjëf rek.
Def ñaan, def naa ñaan ñu kon ne wéyal liggéey.
Bismillah wala.
Bismillah kon.
Bismillah, kon ñu teewlu sëriñ bi mu def ñaan. Naa nga xam ne ndax ñu waaye kenn ku ne xam na ni nit amul lu waajur, te sama waajur dafay bàyyi ko yàggul, muy yaay ci man, du yaay ju ma féetewoon fépp. Ma bëgg sëriñ bi mu joxe ñaan, ñu ñaanal ko Yàlla xare ko àjjana ak mbooleem ku am ko jiitu ci soppe yi ñëpp rek, seeni waajur, ñi seeni rak, xañ na ñi seeni mag, ñu fasaale ñëpp. Waaye man daal sama waajur ñor na ma lool, ñu defu ndox ñaanal ko balaa jotaay bee tas, ndax barab bi comme ni ma ko waxoon sànq, barab nangu ñaan la, te am nañ ci yaakaar. Te ñoom ginnaaw Yàlla ñun rek lañ yaakaar ci ay wàllu ñaan. Waaw, fañ nekk tëdd fa, ñun rek lañ yaakaar ci wàllu ñaan. Kon ñu fasaale mboolem may daw yëpp rek, sëriñ bi door rek ñaan.
Bismillah.
Waaw, kon sëriñ bi nga joxe. Waaw kay, waajur yëpp rek. Waaw, ñaan ko. Waaw, nga joxe dog rek ñu def ñaan, ndax ñu tamit suñu waajur bi làqoo rek yàggul, te mu féetewoon ñu fépp. Waaw, ñu bëgg nga joxe dog fasaale mboolem mooy daw yëpp rek, mboolem ci kenn ku làqu. Bari nit ñoo xam ne seen waajur làqu noonu, seen mag wala seen rakk wala seen waajur góor. Waaw, ñu fasaale ñëpp door def ñaan rek. Waaw, sëriñ bi nee na na kenn ku nekk astaxfirullah la suma tuuba ilayhi ñetti yoon, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, def ñetti fatiha, def ixlaas, qul huwallahu ahad ba mu jeex 21. Buñ paree ñu tëje ko salaatu ala nabi, yéene leen yoon. Kon ñu jëfe ko noonu. Bismillah.